بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Mbokk yi tedd yi, kon ginnaaw bi ñu sante Borom bi tabaraka wa taala, julli ci Yonent bi alayhi salaatu wassalaam, dellusiwaat nañu kon ci beneen jotaay, ci jotaay yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal, jagleel ko ay mbir yoo xam ne yi mënta ñàkk mbokk mi xam ko ci wàllu koor. Mu mel ni jotoon nañ ci am luy toll ak juróom-ñetti jotaay, ba tey war a nekk suñu juróom-ñeenteelu jotaay. Kon mu mel ni ci jotaay yi weesu, ñaari jotaay yi weesu, ñu ngi doon waxtaane nag ci mbir yi nga xamante ne mooy yàqu koor. Gis nañ yañ ca waxoon, waaye mu bokk ci mbir yi nga xamante kon mën nañ koo tënk rek ci ni mbir yi yàqu koor daal génnul ñett yi. Benn mu nekk loo xamante ni ci biir bi lay doon, ci biir lay nekk, te loolu mooy lu aju ci wàllu lekk ak naan. Kon nit ki bu lekkee naan jayit te tey ko, mu des nag su fekkee dafa lekk naan njuumte, kooku ba mu wuute la ci borom xam-xam yi. Su fekkee dafa fàtte, surtout premier jour bi nga xam te da ngay fàtte des fois, su fekkee dafa fàtte, nekkul lu mu tey, mu dog, kooku moom su boobaa loolu yàqul kooram, day continuer koor ga rek, mi ngi noonu. Waaw, day continuer koor ga, waaw, mu ngoog. Kon li ci jublu mooy loo xamante ne nit ki moo ko tey, lekk naan boo xamante ne nit ki moo ko tey, mi ngi noonu. Beneen bi topp itam mooy lu aju ci wàllu, dégg nga, loo xamante nit ki day jël awraam dugal ko ci beneen awra, loolu itam fu mu ko dugalee rek day yàq koor. Beneen bi topp mooy loo xamante luy génn la ci biiru nit ki, luy génn la ci nit ki ci boppam. Loolu, dégg nga, mu bokk ca mooy mani yu ci boppam ak li ñu tuddee madi. Madi mooy nit ki, dégg nga, buy raayante wala buy xool loo xamante ne lii da cay amee bànneex wala ila axirihi, moo xam dafa taxawal ku góor ki la wala ku jigéen ki la, ndax jigéen ak góor yëpp ñoom ñaar ñëpp dañuy taxawal. Jeyt bu ñu taxawalee souvent dañuy am ndox bu ñu génne, ndox boobu ñuy génne ndax bànneex bi ci boppam, loolu, dégg nga, dafay yàqu koor gi ci boppam. Wala sax li génn ci nit ki, loolu deret la, mu nekk deret boo xamante ne bi deretu règle la, wala mu nekk deretu, dégg nga, wasin, mi ngi noonu. Kon yooyu mooy yi nga xamante ne mooy yi yàqu koor, mi ngi noonu. Waaye ñu yokkal la ci lenn rek, par exemple nit ki su fekkee dafa tey dem fekk ab cin bu ñuy togg, dégg nga, mu dem yolleeku ndànk dem ci cin la ubbi di xeeñtu, xeeñtu ñeex mi, macha Allah, di ko xeeñtu, waaw, di ko xeeñtu noonu, dégg nga, ubbi gémmiñ gi di xeeñtu. Mu ngoog, bu ko defee su fekkee ne moom xeeñtu boobu mu xeeñtu nag, su fekkee ni cafka li ñuy togg saf na ci put gi, su fekkee saf na ci put gi rek, mooy kon su boobaa moom koor ga day yàqu moom. Waaw, su boobaa koor gi day yàqu. Maanaam soxna si ne ci waañ wi togg lu tabaarkalla, nga bàyyi ba mu génn nga dem ubbi cin li di xeeñtu affaire yi ba nu mu tuddati, ba mu jàll ci sa put, kooku moom su boobaa sa koor yàqu na. Parce que lu tax mooy yuur gi ci boppam dafay jariñu bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy xeetu lekk ci boppam. Waaw, mi ngi noonu. Moo tax bu fekkee, mais nag su fekkee ne dafa xeeñtu rek, mais sentir ko ci put gi, kooku moom loola yàqut kooram, dégg nga. Kon loolu itam nañ ko bàyyi xel baax a baax, surtout gaa yi sant Caam ak Jaag, gaa yooyu ak Saar ak ñooñu, mi ngi noonu. Beneen bi topp itam nag mooy saxaar si nga xamante ne si, saxaar si nga xam nit ki moo xam cigarette lay tux, saxaaru cigarette. Su fekkee nit ki tox dafa dem tox cigarette, kooku moom, dégg nga, day yàq ak kooram. Parce que lu tax mooy cigarette bi ci boppam, saxaar si day dugg ba ci putug nit ki ci boppam, mi ngi noonu. Waaw, mi ngi noonu. Kon loolu su boobaa kon cigarette tam day yàq koor, ak lépp loo xamante ne day taxaw taxawaayu cigarette, mi ngi noonu. Waaye beneen ba topp mooy nag mooy cuuraay ci boppam, nit ki taal cuuraay ñëw xeeñtu ko, dégg nga, donte ne cuuraay bi nit ki sentir na ko ci putam, cuuraay moom nekkul loo xamante ne li lu yàq koor la, dégg nga. Cuuraay kon mën ngaa cuuraay bëccëg weeru koor, maa fi muskila, boo ko xeeñtoo boo xeeñtu lépp moo parfum du yàq sa koor, mi ngi noonu. Naka noonu itam nit ki su fekkee ni, dégg nga, gémmiñ gi day nàcc, gémmiñ gi suy nàcc, au lieu mu tufli ko mu koy wann. Su fekkee gémmiñ gi day nàcc, mu koy tufliwu ko, waaye muy wann tuflit yooyu, tuflit yooyu nga xam dafa ànd ak deret, kon su boobaa loolu day yàq ak kooram, mi ngi noonu. Waaw, mu ngoog. Naka noonu itam nit ki su fekkee ni dafa toog ba mu yàgg rek, dégg nga, daal di def nii rek, daal di wenn fepp ceeb rek, wenn fepp ceeb daal di génn ci bëñ yi, ci diggante bëñ yi, fepp ceeb bu fa nekkoon wala fepp ñebbe, waaw, mi ngi noonu, daal di génn ci bëñ yi, tabaarkalla, wala dogu yàpp génn ci bëñ yi, loo xam lu mu lekkoon la mu des fa, loolu moom yàqul koor, dégg nga, loolu moom yàqul koor, donte ne dog woowu daa jàll ca biir. Waaw, donte lu ndaw loolu, fepp ceeb boobu daa jàll, nit ki da ko wan, loolu yàqul koor. Wala nit ki óbbali, tëjul ak gémmiñam, dégg nga, ab weñ ñëw, tabaarkalla, ngandam weñ ñëw rek daa dugg, mu daal koy wan. Waaw, mi ngi loolu itam, dégg nga, yàqul kooram, dégg nga, mi ngi noonu. Naka noonu itam nit ki romb ci ab poussière, tabaarkalla, poussière boo xam ne bu bari la, Mu jàll fa, poussière bi dugg ci biiram ba xam bu xaaxtandikoo ba tufli day gis poussière bi nii, loolu itam, dégg nga, yàqul li nga xamante mooy koor. Wala ñi nga xamante ñoom ñooy defar mburu, poussière kii bi ci boppam, nu mu tudd, blé bi ñuy defaree mburu bi, loolu itam bu duggee ci seen biir bakkan, loolu itam, dégg nga, yàqul li nga xamante ne moom mooy seen koor. Kon daal ci tënk loolu mooy li nga xamante ne moom lañ doon mottalee bunt boobu ci yi yàqu koor. Incha allahu taala bii di ñëw nag ñu jël li nga xamante ne moom mooy yi ñu sopp ci koor. Waaw, yi nga xamante ne dañ koo sopp ci koor, dégg nga. Après bu ko defee ñu daal di jëlaat li nga xamante ne, dégg nga, moom mooy yi ñu sib ci koor, dégg nga. Après itam ñu jël lu ñuy tuddee alkafaara ak yu demee ni ko noonu, incha allah dinañ ci ñëw. Après nag ay mbir yoo xamante ne garaawul, du yàqu koor. Kon nag àgg nañ 5 minute. Wa sallallahu wa sallam ala nabina Muhammad wa sallam, ila liqaan axar incha allah. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.